Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mak julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Del siwaat nañ ci xaddiisu Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi ñuy ànd ak yéen, di sukkandiku ci téere bi di Riyaadu Saalihiin. Ñu tolloon ci buntu tàggat bakkan ak jëmale ko ci Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Jële nañ ci Abi Abdillahi Xuzayfatu bnu Yamaan radiyallahu taala anhu, mu ne benn bis mas naa julli ànd ak Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci benn guddi. Nee na bi ñuy julli, Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam tàmbalee Suuratul Baqara. Nee na di tare, di tare, di tare, di tare, di tare ba mu yàgg. Nee na mu wax ci xelam ne xam naa bu àggee, bu amee 100 rakka daal, xam naa kon lay rukkoo. 100 rakka ba nag mi ngi mel ne mooy wattabau ma tatlu shayatin, daa mel ne foofu la tàmbalee. Waaye ba mu àggee foofa, mu daal di continuer. Nee na mu ne ah, xëy na kon bu saar bi jeexee mu rukkoo. Nee na bi saar bi jeexee, mu ubbiwaat Suuratu Nisa. Bu dee ni téere Alxuraan bi tegalee moom, Baqara, Ali Imran moo ci topp, waaye dafa tëb Ali Imran, daal di jël Suuratu Nisa ci ni kaamil bi tegaloo. Bi mu jeexee, nee na mu door cee teg nag Ali Imran. Nee na nag mi ngi koy tari, tari boo xam ne tari bu teey la, tari bu neex, tari bu teey. Waaye li ci gën a yéeme itam mooy aaya bu mu romb boo xam ne suñu Boroom daf cay ak tasbix daf caa am, dafay sàbbal Yàlla suñu Boroom subhaanahu wa taala. Bu rombee aaya boo xam ne itam aayam ñaan la, mu ñaan soxlaam suñu Boroom subhaanahu wa taala. Bu rombee aaya boo xam ne itam aaya muslu la, mu muslu. Nee na bi mu defee loolu nag, daal di rukkoo. Bi mu taree ñetti saar yooyu, daal di rukkoo. Waaye rukkoo ba, li ci yéeme itam mooy bi muy wax subhaana rabbiyal azim, rukkoo ba nee na dafa yàgg lool ba mel ne taxawaay ba. Nee na mu wax sami Allahu liman hamida, rabbana lakal hamdu, daa di taxawaat taxawaay bu yàgg lool ba mel ne rukkoo ba, daa di sujjóot, di wax subhaana rabbiyal a'la. Bi nee na bi muy wax subhaana rabbiyal a'la nag, sujjóot ba dafa yàgg moom it ba mel ne taxawaay ba. Kon gis nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku xeroon la lool ci julli, rawatina julli gu yàgg, rawatina julli guddi. Te gis nga ne xadis bee ñu bind bee ñu weesu, Sayyidatuna Aïcha neewoon na daf daan julli ba ay tànkam di xar, te loolu dara taxul woon mu koy def lu dul sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Te mënoon na ko cee bañ a fekk, ndax sunu Boroom neewoon na ko kat gafarallahu laka ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar. Ay bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj yëpp sunu Boroom jéggal na ko. Waaye la mu tontu woon Sayyidatuna Aïcha rek mooy afala akunu, wala boog afala uhibbu an akuna abdan shakura, ndax bëgguma doon rek nekk jaam boo xam ne dafay doon kuy sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne bis mas naa julli ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi. Ba tey gis nga naafila guddi, kon lu am solo la. Nee na waaye dafa yàgg lool. Nee na ba mujj sax ma ittewoo mbir mu ñaaw. Ñu ne ko waaw, loo ittewoo woon? Mu ne damaa bëggoon daal toog bàyyi ko rek moom mu àggal ak julleem gu gudd, man ma toog. Hadis boobu itam mutafaqun alayhi la. Kon ba tey da nga gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy tàggatee bakkanam, waaye di nga gis itam ni muy yittewoo jëm ci Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, rawatina ci guddi yi, rawatina julli guddi. Ba tey jële nañ ci Abi Firas Rabiata bnu Kaab al Aslamiyu, mu bokkoon itam ci ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye bokkoon itam ci ñi nga xam ne ñoom lañ daan woowee ahlu suffa, mooy ñi nga xam ne dañoo amoon barab bu newoon ci wetu jàkka ji, fa lañ daan nekk. Moom ci la bokkoon. Nee na bis mas naa fanaan ak Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Nee na biñ fanaanoo, nee na mu ko doon indil ndox mi muy jàppoo ak aaj waajtaay yi nga xam ne moom lay waaje rek ngir jëm ci julli gi. Nee na bis bi mu indee loolu ba noppi, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: ñaan ma, wax ma li nga bëgg, ma ñaanal la Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala mu defal la ko. Bi mu ko waxee loolu, Abi Firash ne ko: li may ñaan daal mooy murafaqataka fil janna, maanaam daal nii ma nekkee yow nii ci àdduna daal ñu taqoo, damaa bëgg buñ demee àjjana itam ma nekk kook yow noonu. Nee bi mu waxee loolu, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: ndax amoo leneen loo mën a ñaan lu dul loolu? Nee na mu ne ko: man de loolu mooy sama soxla, loolu laa bëgg. Nee na mu ne ko kon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kon de nag ma dimbali ci sa bopp di bari looy sujjóot, maanaam bari looy naafila rek, ndax julli farata yi moom par force la, danga ko war a def, képp ku gëm Yàlla danga ko war a def. Mu ne ko kon nag déema dimbali ci bari looy sujjóot, maanaam bari looy naafila. Kon gis nga ne naafila, rawatina naafila guddi yi, bokk na ci ni nit di tàggatee bakkanam ngir jëm ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Abi Abdullah, am na ñu koy wax Abu Abdurahman Sawbaan, nee na mas naa dégg ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, xëy na moom la doon waxal, mu ne ko: maa ngi lay dénk nga bari looy sujjóot, ndax kat amul benn sujjóot boo xam ne danga ko sujjóot lu dul ne sunu borom subhanahu wa taala dana la ca yëkkatil daraja, waaye lu dul ne itam dana la ca sippil say bàkkaar. Maa ngi lay dénk kon nga baril ay sujjóot. Kon gis nga ba tey rek yonent bi mi ngi soññee ci nit ñi gën a xër ci naafila, rawatina naafilay guddi yi, ngir mën a defar sunuy bakkan, waaye ngir mën a itam jëm ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ba tey jëlee nañ ci Abi Safwan Abdullahi Ibnu Busrin al Aslami radiallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ki gën ci nit ñi mooy koo xam ne fanam dafa gudd lool, ba noppi itam ay jëfam rafet. Mu amee fan wu gudd lool, ba noppi itam ay jëfam rafet. Xadis boobu Tirmisi yu moo ko nettali la, xadisun xasan la. Ba tey jëlee nañ ci Anas Ibnu Malik radiallahu taala anhu, mu ne amoon na benn baayam bu ndaw boo xam ne Anas Ibnu Nadr lañ koy wax radiallahu taala anhu. Mu ne moom nag dafa fekkewul woon xare Badar, xare bi nga xam ne moom la jullit ñi njëkk a xeex ak yëfar yi, moom fekkewu ko, muy Badar. Nee na nag mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonent bi, man de xare Badar, xeex bi nga njëkk a xeex ak noonu Yàlla yi de fekkewu ma ko, waaye maa ngi lay seedeloo ne, maa ngi lay seedeel ci Yàlla ne waxtu woo xamee ne amaan na beneen xeex boo war a xeex ak ñoom de, maa ngi giñ ci Yàlla ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dina gis sama jëf ca xeex ba, ba mu xam ne, ba ñu xam ne gàttañ lu ma. Nee na bi nga xamee ne yow mu Uhud ñëw na, muy xare boobu nga xam ne xare bu metti woon la ci jullit ñi, nga xam ne yëfar yi dem nañ bay gañe jullit ñi, te jullit ñi daw, lim bu néew des fa. Moom Anas Ibnu Nadr moomu dafa taxaw wax sunu borom ne ko: allahumma a'tadiru ilayka mimma sanaha haula, yow Yàlla maa ngi dogal ngànt sama mbokk yi nga xam ne daw nañu, maa ngi ñaan nga jéggal leen. Daan ne ko itam maa ngi set wecc ci ñi nga xam ne ñoo lay bokkaalee ko mooy ne séquma ak ñoom dara. Daal di riir nag wuti yëfar yi. Nee na bi muy riir wuti yëfar yi, fastaqbalahu Saad Ibnu Muaz. Saad Ibnu Muaz daal di koy jublu ñëw. Mu ne ko: yaa Saad, xëy na da ko bëggoon a dogale. Mu ne ko: yaa Saad, aljannatu wa rabbil kaaba inni ajidu rihaha min duni Uhud. Ne ko maa ngi lay waatal ci borom kaaba gi, yow Saad, àjjana xetam mi ngi may xeeñ fii ci Uhud. Nee na bi mu waxee loolu, nee na mu riir wuti yëfar ya. Saadu nee na man moom keroog la nga xam ne moom la Anas def, man mënuma ko. Nee na riir rek wuti yëfar ya. Nee na xeex a xeex a xeex a xeex xeex ba ñu rey ko, rey wu ñaaw. Anas nee na bi nga xamee ne rey nañ ko ba noppi, ba xeex bi jeex, biñ koy xool, nee na fekk nañ ci moom lu tolloog 80 ci ay caw-cawi, ci ay caw-cawi jëseeki ak dëbbi ak ay dëbbi xeej yoo xam ne moom lañ ko jam, ak ay fett yuñ ko jam, ak jësi yuñ ko dóor, yuñ ko caw, ak ay xeej. Nee na aw yaramam daal fekk nañ ci lu toll noonu ci ay marque, 80 ak lu teg ci ay marque yoo xam ne yi ay jaasi la, yi ay xeej la, yi ay fett la.
Nee na itam ñu rey ko rayin wu ñaaw, rayin woo xam ne dañ ko rey ba pare ñaawal rayin ba nga xam ne kenn xàmmeewu ko. Nee na benn rakkam wala benn magam bu jigéen moom rek moo ko xàmmee, moo ñëw xool ko ne leen kii la, te la tax mu xàmmee ko mooy ay baaraamam. Nee na bi nga xam ne loolu jàll na nag, nee na ñoom saxaaba yi dañoo wax ne aaya bi sunu boroom subhaanahu wa taala doon wax naan minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi, aaya boobu daal gëm nañ ne Saad ibnu Nadr mi rek moo ko tax a jug ak ñi nga xam ne itam ñoo mel ne moom. Ndax gis nga lam waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu ma beneen xare fekkee booy xarewaat ak ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, la ma cay def sunu boroom dana ko gis. Te gis nañ ne kon lam diggalante woon ak yonente bi ak Yàlla def na ko ba ñu faat bakkanam. Xadis boobu mutafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Abi Mas'ud Uqbatam nu Amrin, mu bokk itam ci al ansaar yi moom it radiyallahu taala anhu, mu ne bi nga xamee ne Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala wàccee na aayab saraxe, saxaaba yi daf ci amoon ñoo xam ne xëy na seen doole bariwul woon lool. Nee na mu am ci ñoo xam ne dañoo demoon doon yanuwaan, maanaam doon minee baru ngir ñu am luñ leen fay ñu ñëw man koo joxe. Nee na nag jamono booba naafiq yi moom kenn mënta mucc ci ñoom, lu waaye def ñu sikkal la. Nee na mu am jëmm joo xam ne dafa ñëw joxe alal ju baree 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 bari. Bi mu waxee loolu naafiq yi daan ne ah kii daal day ngisal rek, day ngisal rek. Am beneen waaye boo xam ne nag moom amul dara lu dul benn saawu tàndarma. Bi mu ñëwee joxe ko nag ñu di ko reetaan nag naan xee kii de moom li mu def nag moom dara Yàlla soxlawu ko moom, saam bi moom Yàlla soxlawu ko moom wax dëgg Yàlla nag. Waaye sunu boroom subhaanahu wa taala nag daal di wàcce aaya muy alladina yalmizuuna almutawwiin min almuminin fi sadaqaat walladina laa yajiduuna illa juhdahum. Maanaam ñi nga xam ne dañuy sikkal way coobarewu ñi ci julli ñi nga xam ne dañuy saraxe, ñi leen di sikkal daal nañ xam ne nit moom mënta am lu dul la nga xam ne rek, mënta joxe lu dul la mu am. Kenn ku nekk la nga am rek loolu ngay joxe. Tey loolu ñu def de tuutiwul ci Yàlla, rawatina borom saa boobu. Fa aaya ba jeexe nag mooy ñooñu nga xam ne ñoo leen di reetaanaka ñaawal, saxirallahu minhum wa lahum adabun alim. Maanaam seen reetaan yooyu daal ak seen wax yooyu suñu borom subhanahu wa taala du leen ci fay dara lu dul daal am mbugal, lu dul am mbugal. Su ko defee kooku nga xam ne moo joxe woon alal ju bari ji itam wax nañ ne Abdurahman Ibnu Awf la, ndax moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ne ñi woomaloon lool la ci saxaaba yi. Keneen ki nga xam ne itam moo joxe woon saawu tàndarma bi moom la ñu woowee Aba Abi Xaqil, moom la ñu woowee Abi Xaqil, moom nga xam ne amul woon lu mu joxe ba saawu tàndarma rek la am, moom la joxe, ñu ko doon sikkal. Waaye gis nga ne kon nit ki lépp lu muy def rek na ko def rek ngir jëmmi Yàlla, na ko def rek ngir jëmmi Yàlla, moo xam mu néew moo xam mu bari, bu yéene jat Yàlla yi kese taxee rek sunu borom subhaanahu wa taala moom gis na lépp, teyit yéene rek lay fay. Ba tey jëlee nañ ci Abi Zarr Jundub bnu Janaadata radiyallahu taala anhu, mu ne jëlee na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy nettali wax joo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko wax, maanaam xadis bi xadisul xudsi yu la. Mu ne sunu borom subhaanahu wa taala dafa wax ne yéen sama jaam ñi, man seen borom de dama araamal tooñ ci sama bopp, waaye ma def ko itam muy lu ñu araamal seen diggante. Kon yéen jullit ñi, yéen sama jaam ñi, bu kenn tooñ kenn, bu leen tooñante ci seen biir. Daan ne yéen sama jaam ñi, xam leen ne képp koo xam ne de gindiwuma ko faawu mu sànku, kon nag na ngeen sàkkoo gindi ko ci man, ma gindi leen. Mu teg ci itam ne yéen sama jaam ñi, yéen ñépp da ngeen a xiif ba mu des koo xam ne man Yàlla maa ko leel, maa ko jox, kon na ngeen sàkku ci man ma leel leen, ma leel leen. Mu teg ci itam ne yéen sama jaam ñi, yéen ñépp da ngeen a rafle ba mu des koo xam ne man Yàlla maa ko woddu, kon sàkku leen ci ma woddu leen, ma woddu leen.
Mu teg ci ne yéen sama jaam ñi, man de xam naa ne dangeen may moy guddi di ma moy bëccëg, waaye man de ab jéggalekat laa, te it bàkkaar yépp laay jéggale. Kon nag sàkku leen jéggal ci man, ma jéggal leen. Mu teg ci itam ne yéen sama jaam ñi, xam leen ne mënu leen a fexe ba lor ma, mënu leen maa lor, mënu leen maa itam jariñ. Lor ak njariñ ci man lay bàyyi ko, waaye yéen mënu leen maa lor, mënu leen maa itam jariñ. Na ngeen xam ne ka njëkk ci yéen ak ka mujj ci yéen, moo xam jinne wala doomu aadama, bu ñu ragaloon Yàlla ba mel ni yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, du tax mukk mu yokk dara ci sama nguur gi. Waaye yéen sama jaam ñi, yéen it, ña njëkk ñi ak ñu mujj ñi, jinne yi ak nit ñi, buñ maase woon bon ak di ma moy ak di ma wedd ba mel ni Iblis, du tax mukk mu wàññi dara ci sama nguur gi. Daan ni yéen sama jaam ñi, yéen ña njëkk ak yéen ñi mujj, moo xam jinne yi la, moo xam nit ñi la, bu ngeen taxawoon ci benn barab di ma ñaan, kenn ku nekk dinaa la jox la nga ma ñaan ci saase, te du wàññi dara ci sama nguur gi. Wala boog bu dee wàññi ko, nañ koy misaale mooy nga jël puso sëpp ko ci géej, génnee puso bi, lay taq ca puso ba rek noonu lay toll, bu dee dana am lu cay wàññi ko. Mu teg ci ne yéen sama jaam ñi, man nag di digal naa leen, tere leen, tey loolu ma leen digal ak loolu ma leen tere muy seeni jëf, xam leen ne mi ngi ma téye. Waxtu woo xamee ne ñëw ngeen ci man de, dinaa leen ko wan. Képp koo xam ne nag fekk na aw yiw ci ay jëfam, na sant Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye képp koo xam ne nag fekk na leneen, fala yalumanna illa nafsa, bu mu yedd kenn ku dul boppam, bu mu yedd kenn ku dul boppam. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Kon gis nañ ne sunu borom subhaanahu wa taala moom it ku bëgg ay jaamam la. Nam loon wax naan yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Yàlla bëggul ci ñun lu jafe, lu yomb rek la bëgg ci ñun. Kon xadis boobu xadis la boo xam ne dina tax jaam bi gën a góorgóorlu, dina tax jaam bi gën a pësseefu jëmaat ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, jëlaat ay mbiram lépp jébbal ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Kon xam naa mbokk yi, foofu la ñu yemalee xadis boobu, di leen jox dig daje. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.